Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw ba ñu santee suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal suñu borom bi tabaraka wa taala ak topp ko. Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu groupe au service du Coran yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla fay ñu yiw, comme niñ koy faral di defee àjjuma su ne ci waxtu bi. Seen mbokk Yusuf Abdallahi dellusiwaat na ci téere bu am solo boobu di Xisnul Muslim, ngir ñu ànd nafar ñaan yi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko ñaan ci bërëb bu ne. Tey nag ñaan bi ñuy jël mooy nit ki su fekkee ni mi ngi dugg ci douche, ñu koy wax du'a udxulil xalaa'i. Waroon nañ jël ñaan bi nga xamee ni nit ki su fekkee ni mi ngi simmeeku, waaye ginnaaw ñaan bu gàtt la, kàddu gu gàtt la, donte lu am solo la, muy bismillahi. Te gis nañ ko ci ñaan bi nga xamee ni moom mooy nit ki su fekkee ni mi ngi dugg ci douche. Su boobaa incha allahu bu ñu Yàlla mayee waxtu bi nga xamee ni war nañ indi ay jàngat ak tekki ko, su boobaa it ñu jaar ci rek ci jaarin bu gaaw. Kon incha allahu ñu jël rek bunt bi nga xamee ni nit ki su fekkee ni mi ngi dugg ci douche, bu ko defee incha allahu ba ginnaaw tàkkusaan ñu mën a indi la nga xamee ni moom mooy jàngat ci nekk. Bismillah. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bismillah. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Bismillah. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ginnaaw ba ñu santee suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal suñu borom bi tabaraka wa taala ak topp ko. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu mbokk groupe au service du Coran yëpp, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla fay ñu yiw. Bu loolu weesoo, ñaan bi ñu jëloon tey mooy nit ki su fekkee ni mi ngi bëgg a dugg ci douche, lan lay wax. Ñëw na ci xadis bi nga xamee ni Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu moo ko nettali. Xadis boobu Buxaari ak Muslim solo ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dugg ci douche dafay wax: bismillah, allahumma inni a'udhu bika min alxubuthi wal xabaa'ith. Lu muy tekki mooy ci turu Yàlla, maa ngi ñaan ci turu Yàlla di làqu ci moom mu musal ma ci jinne yu góor yi wala seytaane yu góor yi ak yu jigéen yi. Kon loolu moom mooy li nga xamee ni ci tënk moom la ñuy tekkee li nga xamee ni moom mooy ñaan bi. Ñaan boobu nag dafa am solo ba nga xam ne jullit bu ci nekk war na góorgóorlu kem kàttanam balaa moo dugg ci douche mu jéem koo wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tàmbalee ci bismillah, mooy ci turu Yàlla. Mbokk yi, ku ci nekk xam ngeen ni bismillah am na ay njëriñ yu bari, waaye lañ cey mën a wax mooy foo déggee bismillah dafa am benn jëf bu cay topp. Ndax boo nee bismillah dafa tekki ne yaa ngi bëgg a def benn mbir, mooy ndekete kon mbir moomu ngir mu mën a Am solo nose nekk njëriñ ci yow, faaw nga ne bismillah. Moo tax gis nga jëf booy jëf rek dafa war a ànd ak la nga xamee ni moom mooy bismillah. Ndax dafa mel ni ab caabi, dafa mel ni ab caabi boo xamee ni ci sa jëf yépp lay ubbi buntu boobu nga xamee ni moom mooy jëf ba ngay jëf, buntu boobu moom mooy bismillah. Lu tax nag ñu war a tàmbalee ci bismillah? Bi ci njëkk mooy su fekkee ni ñi ngi wax bismillah ci bépp mbir boo xam ne ñi ngi koy bëgg a def, su boobaa Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala dinañu sàmm ak la nga xamee ni mooy lépp luy lore. Loolu nag suñu xel dina dem ci seytaan, suñu xel dina jëm ci jinne yi nga xamee ni jinne yu bon lan, suñu xel dina jëm ci li nga xamee ni moom mooy ñi nga xamee ni seen bët baaxul wala seen làmmiñ baaxul. Ci bu ñu gisee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax ne la nga xamee ni mooy bët ak làmmiñ dafay lore. Waaye ñaareeli ngëneel ba nekk ci bismillah mooy su fekkee ni wax nga bismillah ci mbir bi nga xamee ni yaa ngi koy bëgg a def, su boobaa Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala daf ciy def barke. Mbokk yi, def ci mbir barke nag lu am solo la, te nit ki ci boppam néew na ñan ñoom ñoo xam lan mooy barke. Ndax Yàlla mën na laa defal léegi xéewal, waaye xéewal boobu barke du ci nekk. Moonte xéewal la bu neex ci yow léegi, waaye nag barke amu ci. Ndax immaa nga gis xéewal boobu waaye nga yëg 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 nga toog ba ci yàgg rek ñàkk ko, wala xéewal la waaye ëllëg leneen dal mbir moomu. Kon gis nga li am solo dëggantaan mooy xéewal ba bu la ko Yàlla daf joxalee ba pare nag mu am barke, te loolu mënul nekk lu dul dangaa ni bismillah. Li tax ñu naan barke ci ñaari mbir la. Bi ci njëkk mooy loo xamee ni dafay sax. Masalan yow su fekkee ni Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala jox na la la nga xamee ni moom mooy ab garab, garab bu rafet boo xamee ni tey ku ko gis bëgg ko, waaye garab boobu day su fekkee ni amuloon barke mën na am balaa ay fan garab boobu yoof wala ñaaw ba kenn dootu ko bëgg. Waaye su fekkee ni barke mi ngi ci garab boobu dafay continuer di wéy di rafet ci kanamu nit ñi. Kon loolu moom mooy barke, loolu la ñuy wax constance, mooy loo xamee ni dafay sax ba pare te fekk ne mi ngi gën di sax. Waaye barke tamit mën na nekk yokkuteef, mooy tey garab gi kat bis bu wala at bu nekk daf lay indil 100 doom, waaye gis nañ ni beneen at kat indil na la 150, beneen atit indil na la lu mel noonu. Kon gis nga loolu it nit ki war a bàyyi xel bu baax a baax, xam ni barke lu ama am solo la. Ñaareel ba suñu borom bi tabaraka wa taala ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bismillah la tàmbalee. Lu tax waxul yeneeni turu borom bi? Ndax Allah la jël, dafa ne bismi Allah, te turu Yàlla yi kat am na arrahim, am na assamad, am na alqawiyun. Lan moo tax suñu borom bi tabaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël li nga xamee ni mooy bismillah? Ndax borom xam-xam yi lenn ci ñoom nee nañ turu Yàlla boobu di Allah dafa ëmb tur yépp, dafa ëmb tur yépp. Kon ba tax na jullit bi war a am yëg-yëg ne lépp loo xamee ni maa ngi koy tàmbalee war naa cee njëkkee ci bismillah. Kon turu Yàlla boobu di Allah, borom xam-xam yi loolu lañ ci wax ne daanaka moom mooy buurub yeneen tur yi. Loolu rek mën nañ koo jëlee misaal rek ci hôpital, di nga gis koo xamee ni moom bëñ rek lay faj, keneen ki bët rek lay faj, waaye am na ku ñuy wax généraliste. Bu ko defee kooku moom lépp lay faj. Ba tax na kon jullit bi war a góorgóorlu bu baax tàmbale ci bismillah. Allahumma tamit mu bokk ci ñaan yi gën a màgg, inni a'udhu bika, man day maa ngi muslu wala maa ngi làqu ci yow ci jinne wala seytaane yu góor yeeg yu jigéen yi. Ndax ku ci nekk xam na ni ci biir douche dafa am ay seytaane, ndax sobe moo fa nekk. Moo tax léeg-léeg nga gis Nit ki mu yuuxu ci biir douche, léeg-léeg mu daanu, léeg-léeg mu damm, ay lor yu bari daanaka dinay xew ci biir douche. Moo tax gànnaay bi nga xamee ni moom moo war a nekk sa diggante yow mi yor ab yaram ak seytaane yi nga xamee ni ñoom ñi ngi yor seeni bët, gànnaay ga mooy ñaan gi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko ñaan. Moo tax ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: sitru ma bayna ayunil jinn wa awraati bani aadama ida daxala ahaduhumul xalaa an yaquula bismillah. Nee na la nga xamee ni moom mooy sitr, maanaam anu kumpa bi nekk ci diggante la nga xamee ni moom mooy bëtub jinne ya nekk ca douche ya ak yaramub doomu aadama, su fekkee ni mi ngi dugg cib douche, mooy mu wax bismillah. Kon gis nga loolu ab arme la boo xamee ni jullit bu ci nekk war nga cee góorgóorlu sa kem kàttan ba booy dugg cib douche nga def loolu nga xamee ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. Loolu nag nit ki war cee góorgóorlu. Jàngat ya nga xamee ni tamit moom moo nekk ci li nga xamee ni moom mooy ñaan yooyu, bi ci njëkk mooy nit ki yëg ni ndakate douche kat sobe la, ndakate douche sobe moo fa nekk, moo tax mu jaxasoog la nga xamee ni moom mooy ay shayatin yoo xamee ni léeg-léeg mën nañ laa faagaagal su fekkee ni yow mi kat dafoo li nga xamee ni moom mooy ñaan bi. Ñaareeli jàngat bi nga xamee ni moom la ñuy am ci ñaan boobu mooy ñaan bi danga koy def balaa ngay dugg ci douche bi. Kon gis nga loolu it nit ki war koo bàyyi xel ne ndakate man de balaa may dugg ci douche bi laa war a def ñaan bi. Lu tax? Ndax ci biir douche waroo faa def benn jaamu Yàlla, waroo faa tudd sa borom bi tabaraka wa taala, waroo faa jàng Qur'an, waroo faa ñaan, waroo faa def dara, ndax foofu kat la nga xamee ni moom mooy ay sobe ñoom ñoo fa nekk. Kon li nga xamee ni mooy ñaan bi yaa ngi koy def ci balaa ngay dugg ci douche bi. Ñetteeli jàngat bi nga xamee ni moom la ñu am ca ñaan boobu mooy su fekkee ni yaa ngi bëgg dugg ci douche bi, ba nga defee ñaan ba ba pare, jiitalal sa tànkub càmmoñ, maanaam anu jiitalal sa tànkub càmmoñ, njëkkal dugal sa tànkub càmmoñ. Beneen ba nga xamee ni tamit moom la ñu am ci jàngat ci li nga xamee ni moom mooy ñaan bi mooy nga góorgóorlu ba néewal say kàddu lu dul lu am njëriñ wala lu jàmp loo xamee ni yëg nga ni lii kat boo ko waxul lor mën na faa nekk ci biti, wala loo xamee ni daal lu jàmp, waaye nga fexe ba nga néewal say kàddu ci li nga xamee ni moom mooy douche boobu. Juróomeel ba mooy teggin bi nga xamee ni xëj na war nga koo am cëb douche, ci bu fekkee ni douche ba yow yaa koy defar, wala su fekkee ni sab douche la tey nga fexe ba góorgóorlu ba douche ba daal la ca gënoon mooy mu bañ a féete la nga xamee ni moom mooy penku, mooy fa ngay fajoo say aajo. La gënoon moom mooy mu jéem a opposé wu ak li nga xamee ni moom mooy penku. Jàpp naa ni yii daal ay jàngale yoo xamee ni war nañ fexe ba góorgóorlu ba jéem koo xam ci douche. Di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala di ñu boole ci ñooñ nga xamee ne bu ñu déggee wax dañuy xool li gën a rafet jëfee ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.